Asalaamualeykum. Xagsi leen si Faj Sa Bopp ak Ami Jobe. Tey dama bëgg ñu waxtaanee xam solo gim xam solo ci buñ xëyee suba mbala ngoon bala ñoo nelaw, xalaat yi nga xam ne moom lañuy xalaat ci kaw lal bi, xam solo gim xam solo ci suñ wér gu yaram ak suñ àdduna. Loolu laa bëgg ñu waxtaanee tey. Jërë ngeen jëf ci vidéo yi ngeen di seetaan. Xagsi leen ngeen relax. So yeah, audio bi ci suba teel laa koy film right now, laa koy am record audio bi right now. 6 waxtu ci suba sax jotagut fii, waaye dama bëgg ñu waxtaanee xam solo gim xam solo ci buñ xëyee suba bala ñoo wàcc lal bi, xalaat yi ñuy xalaat, ak ngoon bala ñoo nelaw, xalaat yi ñuy xalaat. Xam naa ne dafa naqari pour ngay xalaat xalaat yu positif, surtout boo nee ci naqat wala nga ne ci njaaxle, te àdduna si léegi dafa bari jaaxle, surtout 2 at yuñ paase nii. Foog naa war naa mat 2 at léegi wala ëpp na at definitely ba feebar bi tàmbaleeg tey. Te feebar bi dafa tax nit ñu bari seen business doxatul, àdduna si melagut na meloon ba tey, surtout ci bitim réew gi fii ak Afrique sax. Waaye bu dul lii sax, àddina dafa yàggaa bari njaaxle. Àddina nag jafe na jafewut. Man bu set maa ngi gën a jàng àdduna. Am na yu bari yu ma xam tey, su ma ko xamoon ay at si gannaaw lu konoon dina demee neneen. Waaye sant Yàlla rek, Yàlla lu mu def rek moo xam lu tax mu def ko. Tey dama bëgg a waxtaanee nit ki sa xalaat nu mën a yàqee sa àdduna. Xalaat bàjjo wi ay xalaat li ci moom, ku ko xam danga ko moytu. Xalaat lu baax la, ndax xalaat dañ ko niit pour mën a def li ñuy def, mën a moytu ñuy moytu. Waaye xalaat soo ko moytuwuti daf lay yàq sa àdduna, ndax àdduna saat li yu baax yu bari soo ko moytuwut fa lay yàq sa àdduna it. Fa am side effect na ko English di waxee, xam side effect, xam lu baax lu bari fa xam yeneen yoo xam ne moo ci ànd yoo xam ne fa lay yàqal. Xalaat baax na, waaye bañ ko waxee xalaat bu ëpp, surtout xalaat bu négatif, fay yàq, poison sa yaram mi, poison sa xel mi, poison sa jëmm ji. Tubaab yi gëstu wér gu yaram yi doomu aadama njaay wax nañ ko, te wax nañ sooy xalaat xalaat bu positif ni muy defaree sa àdduna. Te it bu yàggee yu positif yu baax yi ngay xalaat yépp nga koy xam. Tubaab yi tes nañ ko ba gis ko, du jeex du xaaj, bañ di ko jàngal nit ñi. Nit ñi ñu ngi koy def, ñun ñoo ko xamagul rek, ñun nit ko ñuul. Moo tax ma bëgg di ko waxtaane, ndax man de bu ma tàmbalee di ko def ak léegi mu ngi wecc suma àdduna. Soo xëyee suba bul ne di jaaxle di xalaat, hey man fu ma jëm tey. Su fekkee xamoo xaalis, xamoo dara sax, wala yaa ngi xamee ay bor, wala lekk sax xamoo ko, xamoo foo fanaan, dara loo manqué le si àdduna rek, parce que xalaat lu koy waral mooy luñ manqué le wala luñ ñàkk, wala luñ xalaat ne danañ ko ñàkk, wala luñ xalaat ne war nañ koo xam daal te xamuñ ko. Loolu moo dee tax ñuy xalaat ñun doomu aadama njaay. Te maa bëgg nag tey nga xam ne su fekkee yaa ngi déglu audio bi, xamal ne su fekkee ne fa xam loo bugg te xamoo ko, mbala mu xam loo xam ngay xalaat ne nga koy ñàkk, mbala ngay jaaxle si mbiri lu ne, muy njoboot, muy xalal, muy lu manti do, maa ngi lay wax ne soo nekkee di wecci sa xalaat yooyu def ko positif, du yàgg dara, xat sax dee du ko mat. Soo commencé di def noonu, li nga bugg dana xam, surtout boo ko dëkkalee sa xel mi ba miin ko. Ñun suñ xel mi ni mën a nekkee di xalaat négatif ba chronique ci ay xat, noonu lay mën a ëlbatikoo di xalaat positif ba chronique ci. Te su ko defee nag, mboolem luñ bugg ñaari fañ koy am. Nit ñi koy def ñëpp fañ ko gis. Studies yi nga xam ne tubaab yi nga xam ne fa ñuy gëstu mbiri doomu aadama njaay, wér gu yaramam ak dundinam ak xalaatam, ñoo ko tes ay.
Ay yooni yoon, ay xat ci ay different nit gis ko bañ di ko jàngal àddina si. Ay xat ñun nit ku ñuul yi ñun ñoo ko xamagut, surtout ñun Afrique. Te ñun Afrique kuy jàngale ñun ñoo ci war a njëkk, ndax ñun dañ bëri xalaat. Ndax Afrique magee fa rek moo bëri coono ndeysaan. Ak booleeg boo du xee gune fitna yi lay dal Afrique yëpp fay tax nga xamee xalaat yu bëri soo magee. Waaye Yàlla baax na, yëpp dana jeex incha Allah. Soo tey dama bëgg a base on xalaat yi ngay xalaat sooy tëdd guddi ak soo jógee suba. Di same xalaat bi, di same li may wax si fii yëpp, mën nga koo use soo xëyee suba bala ngaa wàcc sa lal bi ak guddi bala ngaa tëdd. Even si bëccëg gi sax wala, you know, wala ci guddi gi soo xeexoo wala nga ëlbatiku mënoo xa nelaw, continuer di xalaat li may wax nii rek, di xalaatee noonu. Soo ko mënee wax nga wax ko, soo ko bëggutee wax it sa xel mi su waree xalaat na xalaat loolu. Ndax doomu aadama njaay xelam dafay xalaat, noonu lañ Yàlla bindee. Waaye bala ngaa waste sa xalaat bi di ko xalaat négatif, kon kay nga xalaat positif. You got nothing to lose. Xamoo dara looy ñàkk, but you have everything to gain. Xam nga yu baax yu bari loo siy jëlee. Ni ngay def mooy soo waree xalaat ne, soo commencé di xalaat ne xawma lii ak lii dal na ma ak wala man maa feebar ak wala suma doom sàngam wala mbokk sàngam fa feebar wala ndangam bi ko dal ni, switch ko nga def positif. Su dee nga xam mbokk mu feebar wala yow yaa feebar, del wax ne diw sàngam wér na, diw sàngam yaramam wi wér na, yaramam wi faj na boppam. Doomu aadama njaay suñ yaram fa mën a faj boppam. Machine bu baax lañu Yàlla defal, machine bu garanti boo xam ne feebar bu ci ñëw fa koy faj. Diw sàngam yaramam wi faj na boppam. Ndax yaram rek a mën a faj boppam, benn docteur mënu laa faj. Docteur luñ la mënti jox, Yàlla ak sa yaram wi moo la faj. Booleeg loola, yenn docteur yi fii dangay feebar ñu jox la per yoo xam ne duy faj dara, waaye fañ lay gëm noonu dana la faj, te loolu rek daf lay faj loo. Su ma weddee laaj ko ku doo docteur wala nga research. Sa yaram yi yow sa bopp bu dee yaa feebar it nga gëm ne sa yaram yi dana faj boppam, gëm ne sa yaram waa ngi faj boppam, gëm ne sa yaram yi faj na boppam ba pare sax. Foo toll rek del wax loolu te seet booy wax loolu ñaari sa yaram wi dana faj boppam te danga wét. Boo xamul garab it loolu rek mën na laa faj, surtout boo xamee garab boole ci. Waaye boo nee di wax sa bopp ne man de suma yaram wi feebar na, xama fu ma jëm, man kay suma àdduna pare na, man dee naa, sa yaram wi fu koy gëm te feebar bi fay gën a métti. Te lii tubaab yee ko gëstu ba seet ko ba gis ko ba xam ne dëgg la, ñu di ko jàngal àddina si yëpp. It's called positive thinking. Leneen li ngay defi su dee xamoo xalal, nga xamee ay bor wala war a fay luwaas, xamoo loo fayee luwaas wala jaaxle ci xaalis daal di liggéey te xamoo xalal, foo toll rek del wax ne xam naa xalal ju bari ba ne gàññi. Yàlla suma xalal ji ma may maa ngi ciy dimbale suma bopp, di ci dimbale jaami Yàlla yi. Xam naa xalal ju bari ju ne gàññi, suma xalal ji mënta jeex, man sax mënuma koo jeexal. Suma xalal ji fu ma toll rek lay ñëwee ci man te duma ciy sonn sax. Boroom wërsëg laa. Wërsëg bi ma Yàlla defal mu ngi ne gàññi. Fu ma toll maa ngi xam xalal. Doomu aadama njaay yi bugg nañ ma te ñu ngi may jox seen xalal ji ma di ko jëriñoo di ci jëriñ nit ñi. Te man it bugg naa doomu aadama njaay yi te di leen jox suma xalal gi ñu di ci jëriñoo di jëriñ nit ñi. Su fekkee ngay jaay nga ne mboolem lu ma jaay rek nit ñi fañ koy jënd. Nit ñi bugg nañ di jënd si man te man it bugg naa di jënd si nit ñi. Ñun doomu aadama njaay suñ xalal ji fañ koy jëriñoo xante. Man suma xalal ji ma koy def si nit ñi, nit ñi seen xalal ji ñu di ko def si man. Àdduna neex na, àdduna baax na. Sant naa Yàlla. Jërëjëf Yàlla. Doomu aadama njaay yi bugg nañ ma te bugg naa leen. Àdduna gi àdduna gu neex la, gu dal, gu xam jàmm. Mboolem lu ma bugg si àdduna Yàlla daf ma ko dee defal. Àdduna daf may jox li ma bugg rek la ma àddina di jox. Suma àdduna bi is safe and protected by earth and by God. Àdduna baa ngi may sàmm di ma dundal di ma xodd. Yàlla ngi may sàmm di ma dundal di ma xodd. Jërëjëf Yàlla, jërëjëf àdduna, jërëjëf garab yi ñuy lekk, jërëjëf lekk yi ñuy lekk, jërëjëf ngelaw li ñuy nokki, jërëjëf ci géej gi, jërëjëf ci gàtt yi ñuy lekk, jërëjëf Yàlla ci àdduna bu baax bu rafet bu ñu jox nii ñi di ko dund. Sant naa la si lool te gërëm la. Àdduna neex na, ngelaw li ñuy nokki neex na.
Jërëjëf Yàlla, mboolem lu ma mas a soxla yaa ngi ma koy defal. Su fekkee ne nga fiil ne sax yow lu nga soxla Yàlla néew di la ko defal sax, dellu wax lii rek te tibbee ko sa xol bi. Su yàggee rek danga ko xam incha Allah. Te su yàggee sa àdduna dina commencé di gën a baax, du yàgg sax de. Su fekkee ne nga stress, dellu wax li ma la wax nii, di wax ne yow bugg nga àdduna, yow àdduna fa neex te àdduna bugg nga ko te sant nga si Yàlla. Gërëm Yàlla ci àdduna, garab yi ci ne, géej gi, ngelaw li, gërëm Yàlla ci sa lal bi ngay tëdd, gërëm Yàlla ci sa néeg bi, boo xamul néeg sax gërëmal Yàlla ci fi ngay fanaan, gërëm Yàlla sa yére yi ngay sol, gërëm Yàlla ci sa téléphone bi nga xamee sax kum neex nga waxat, ku la neex nga waxat. Nañ leen xalaat positif rek, Yàlla baax na, yëpp dana baax. Yal na Yàlla faj xaajo yi, ubbil ñu wërsëg.